Xew ba te dama cay dem lenn rek laa koy wax mu woyal ma ko. Muy Jéeri Joor Ndeela, Jéeri Joor Ndeela bu Dambeel Samba Yaaya Fall. Way boobu mën naa ko cee tegal lépp lu mu am ndax way bi neex na, way bi dal na, way bi dina la jàngal, di nga dégg.
Macha allah. Yàlla na la ko wayal.
C'est que li neex ci wa mooy da ngay dégg parole li muy wax, nga xam ne ci xol la ko jël pare lu mu xam la lay teg di la ko expliquer, di la ko daal di jàngal.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Ñu continuer ci li nga xam ne mooy people balaa ñu dem ci langum politique.
Alors ñu koy ñaanal réussite totale ah. Incha allah le 7 bi incha allah dinañ fa ñëw Dakar Live TV. Ndax ñun moom ci actualité rek la ñuy dox, lépp lañ leen di indil ba mu leer naa ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni nag mooy ni ma ko waxee, la fashion, la classe, la lan, La plus sexy.
Bien sûr. La plus sexy.
Yaa ma ko jox de.
Aha.
Yaa ma ko jox. La plus sexy moom moo ma ko jox.
Dëgg la. Ah.
Muy Ava Adja Everywhere, borom Miss King Kong.
Mhm. Mhm.
King Kong bi nag moom man bëgg naa Adja soo ñibbisee ma seet si la nga wax ma King Kong bi fan la jógee.
Mhm. Mhm.
Je ne sais pas ni mu defaraatee kooram ba tax mu kii nii moo tax, mais King Kong bi moom foog nga wax ma fan la jógee.
Mhm.
Macha allah. Alors moom dañ ko gis muy def voyage tout le temps, surtout fi nga xam ne mooy Dubaï.
Mhm.
Ñëpp xam nañ ni Dubaï du 100 francs fay dem ak 500 000.
Mhm.
Donc ak Paris daf fay dem. Mais bii dafa dem Maldives.
Mhm.
Maldives xam naa ni connaisseur yu bëri moom xam naa ne xam nañ ko loolu, surtout sénégalais yi moom ñu bëri macha allah. Mais booy xool ñu ci bëri ci mariage yu Zeyna, mariage yu Zeyna Ndour bi moo tax ñu bëri xam fan mooy Maldives, parce que moom bi muy dem lune de miel foofu la dem posté ko dugal ko di ñu wan yenn endroit yi.
Du doomu Viviane bi fa la demoon kii. Ah, lune de miel. Da. Mhm. Mhm.
Donc gars yi di laajte fii fan la, fii fan la. Ñu ci bëri peut-être xam nañ ko, waaye ñu ci bëri grâce à Zeyna moo tax ñu xam fan mooy Maldives. Mu nekk nag dëkk boo xamante ne ah dëkk noos la de.
Mhm. Mhm.
Hôtel yi moom buñ la tegalee seen nuitée rek nga jommi.
Mhm. Mhm.
Adja fa la nekk te nee na pareegul sax pour ñëw. Ça fait des semaines mi ngi fa moom ak grande sœur am.
Adja riis na nag. Mhm.
Alors li tax nag polémique bi bëri mooy moom lu muy mënti def buy macc tàngal sax day sinap dugal, parce que nag ci sinap bi la nekk. Sinap bi réseaux sociaux yi moo tax ñu gën koo xam, donte def na série valeur et tout ça, mais loolu moo tax ñu gën ko xam.
Mhm. Mhm.
Donc loolu day gën a yokk cote bi nga xamante ne moom la am, ndax ginnaaw bi mu defaree li nga xam ne mooy yaramam macha allah.
Mhm. Mhm.
Alors moom nag wan nañu li nga xamante ne moom la def yépp, trajet bi nga xamante ne def na ko ca Maldives.
Mhm.
Booy xool nii may wax ak yow tey rek bi mu publier waat ma nga ca benn hélico.
D'accord.
Donc wan nañu, wax nañu hôtel bi, nuitée yi, wan nañu bu jëlee lekk li nga xamante ne mooy menu bi bu ñëwee, fay bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc ñëpp nag li ñu acharné wu ci moom mooy ñu ci bëri ñi mel ni aadama yi moom dañ koo yàgg a topp, ñoom dañ koy wax toujours.
Kuy damaa xam kuy Adja Everywhere ba nga naan ma dama kaa yàgg a topp.
Ah ñoom dañ koy wax toujours yaa ngi dund, xam nga dundal sa dund. Moom si boppam wax na ko neen day dund dundam, mais ginnaaw biñ ko toppee ne ko yow lan mooy sa liggéey ba tax nga am belle vie bu mel nii di dund sa àjjana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Day dund àjjana macha allah. Donc wax bi foofu la ñëwee mu ne carrément nañ ko bàyyi Adja looy def, Adja foo nekk, Adja lii, Adja laa.
Mhm. Mhm.
Moom day dafa pare pour lekk life am, dafa pare pour lekk àdduna. Kooku wax na lépp, amatul luñ ci teg.
Mhm.
Te am na loo xamante ne pour man boo koy wax njéeme di ko wax njéeme, parce que boobu ba tey ñu ngi ci topp di wax, pour man laa wax nga di ko wax di ko wax njéeme déggul.
Mhm.
Ah mais doo bàyyi wala, parce que nit ñi fii kenn jurul kenn ah.
Day fipp bu yàggee nga fipp de.
Bu yàggee nag moom porte plainte yi looloo tax mu bëri.
Mhm.
Te presque ñiy acharné wu ci moom ñu bëri fii lañ nekk, maak ñoo ma yam.
Mhm.
Waxuma peut-être li muy def baax na ou baaxul, mais moom la concerné. Vu que moom génnee na génn na wax ne carrément day lekk àdduna bi, nañ ko bàyyi, mi ngi ànd ak sëram, parce que ñëpp dañ ko doon wax kan moo lay vidéo, kan moo lay photo.
Mhm.
Mu wane sëram, sëram la àndal ñu dem xàppi. Fu mu jëlee xaalisam on ne sait pas. Bu ko sàccee moom la, bu ko fenee moom la, bu ko defee leneen loo xamante ne nit ñi ngi koy xalaat, parce que fii jigéen bu fi xaw a tekki rek caga lañ lay taxeel, góor moo ko jox.
Mhm.
Wax gi loolu rek la, amul beneen moo caga day cagatu, parce que gisuñu mu ubbi boutique, nee nañ gisuñu muy liggéey, gisuñu dara.
Mhm.
Mais am na ñoo xam ne quand même ñi ngi liggéey ci wet bi, mais fësaluñu loolu. Ñoom seen mbégte, seen bànneex àjjana bi loolu lañ bëgg di fësal.
Mhm.
Waxuma ba tey aussi mi ngi koy def parce que xamaluma ko dara, mais dama ne comme que boobu ba tey ñi ngi acharné wu ci moom ba moom mu def sortie ne nañ ko bàyyi day lekk àdduna, nañ ko bàyyi mu lekk àdduna ci jàmm ak salaam.
Mhm. Mhm. Mu ngi noonu. Yaakaar naa ni am na solo ku yàgg topp Adja, moo xam ci ay sinabam, moo xam ci page TikTok am ak yeneen yi nga xam ne rek mu ngi ci, gis nañ ko. Mais li mu wax sànq, yaakaar naa ñun ñëpp déggandoo nañ ko bi muy expliquer comme quoi que ne nit ñi tout le temps dañ koy Adja looy liggéey, Adja looy liggéey ba am xaalis. Xaalis bi nag bëri na, faw ñu wax ko.
Bëri na moom.
Dëgg la, parce que xaalis bi bëri na nag Adja, xaalis bi bëri na. Île Maldives du ay foo, du ay caaxaan, du gersu daj làmb for saak moo la fa yóbbu. Dëkk boobu macha allah. Moom wax ji nag bëri torop, xam naa polémique bi dem ba soof ko, mu ni moom day seeñu àddunaam.
Day dund àddunaam. Donc nag est-ce que jotul tamit nit ñi xaw a commencé di reculer ci vie wu jàmbur yi ñuy dugg tout le temps?
Waaw, vie wu jàmbur de moom yaakaar naa kenn waru ci dugg, mais am na ñoo xam ne nag ñoo bëgg ñu dugg seen
Waaw, parce que moom mooy def sax Adja de buy waxtaan ak yow bu ne la nii sax da koy dugal si
Waaw, am na ñoo xam ne ñoo bëgg ñu dugg seen vie, mais li may ragal kay ma du fot.
Mu fot.
Àdduna boo ko naree lekk doo fot.
Mbaa mu fot, mbaa mu coroxaan, loolu yëpp mën na ci nekk.
Àdduna de Àdduna de ñi ko bëggoon lekk ñëpp de, fa ñu mujjee yaakaar naa ñëpp xam nañ ko.
Rëy na de.
Xëy na waxeewul sens boobu, ndax am na ñoo xam ni jàppoon nañ ne bu asamaan doon wàcc sax, ñoom bu ñu nee nii mu taxaw. Am na ñoo xam ne tolloon nañ seen jamono foo xamante ni alal bii peut-être Adja Everywhere di wane ba nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy laaj fu mu ko jëlee. Ñoom ñoo ko ëppale woon fuuf. Am na ñoo xamante ne bu dee taar la, xëy na moom mu koy wane ba ñu bëri di ci wax, ñoo ko ëppale woon fuuf. Am na ñoo xamante ni bu dee jongoma ba mu koy wane, ñoo ko gënoon jongoma. Te tey instant yi nii fi mu mujjee ñun ñëpp xam nañ ko. Mais aussi dañu nekk ci benn Sénégal boo xam ne ñu bëree bëree bëri dañuy bëgg di topp nit ba mu sës. Nga parfois nit dina wax loo xam ne sax bëgg ko wax. Xëy na damay seeñu àdduna da ko wax tout juste pour naqaral ñi nga xamante ni à chaque fois dañ koy laaj foo jëlee affaire yooyu noonu. Parce que jàpp naa ni nit koo xamante ni xamoo fa mu jóge, xamoo fa mu bàyyi ko. Li tax nga xam ko moom mooy les réseaux sociaux yi nii. Je pense que war nga mën a tey bu baax a baax ci moom. Même bu dee sax am na nit ñoo xam ne moom ñoom ñooy bëgg ñuy créer, ñuy wax ci ñoom. Ñoom ñooy créer polémique boo xamante ni donc ñoom ñooy bëgg ñuy wax ci moom. Parce que bu dee koo xam ni comme ni ngeen ko waxee, bu nee nii sax day dugal. Bu
Photo bi xanaa gisoo ko, ñu ngi ko dugal nii. Mu tëdd nekk ci piscine bi di def.
Exactement.
Waaw.
Bu ñaqee sax dugal. Comprendre nga? Te tamit am na yenn yoo xamante ni aussi boo koy def, yow yaay may nit ñi, donc ñu lay ñu lay ñuy ñuy am yu ñuy wax ci yow, c'est-à-dire même bu dee du dëgg sax yaay bàkkaarloo nit ñi. Donc sur ce, moom en personne war na mën a xam, parce que aussi dafa nekk sénégalaise na dafa nekk sénégalaise, te Sénégal dafa am ay valeurs ak ay éthiques yoo xamante ne ñun dañ ko am, dafa am aada ak loo xamante ne dañ ko baaxoo. Je pense que ne serait-ce Sénégal la jóge, am na ci yu bëree bëri yoo xamante ni war na ci mën a bàyyi xel. Je ne dis pas que nag li muy dund na ko bàyyi, parce que man du ma wax kenn li ngay dund bàyyi ko. Ku nekk yaa am sa say sentiment bopp, yaay xool ni nga bëgg a dundee sa life, ni nga ko bëgg a defee nga def ko, nga defee ko noonu, comprendre nga? Mais loo ci def sa life, surtout sa jeunesse rek, jàppal ne après da lay rattrapé waat, comprendre nga? Bu dee lu baax nga ci def dafay ñëwaat, bu dee lu bon nga ci def dafay ñëwaat. Mais quel que soit alpha moom jeunesse dafay am. Am na anglais yi nuñ koy waxee sax: "Boy will be boys, jeunesse jeunesse sa face." Keneen ni ko il vaut mieux gâcher sa jeunesse que d'en faire rien du tout. Mais jàpp naa ne nag nga def sa jeunesse loo xamante ni ëllëg doo ko seetaan di rus, wala ëllëg doo xool say photo di sëgg.
Mooy la Fatou Guewel doon wax naan topp sa ndaw lu ñaaw la.
Exactement. Wala ëllëg say doom wala sa ay sët du ñu ñëw di xool ñu ni seen yaay moo nekk ni wala seen maam. Je pense que loolu ku nekk war na ko mën a bàyyi xel.
Effectivement.
Encore une fois, mais tamit sénégalais yi nañu bàyyi nit ñi ci yenn affaires yi nga xam ne dañ leen ciy topp. Parce que du Waaw, du Adja kese, Njéeme du Adja kese.
Kon yeddoon Njéeme?
Ñu bëree bëri.
Ne ko Njéeme Dangay aada ñemel li ngay wax.
Waaw.
Bu la fi Njéeme déclaré amuram nga bëgg ko fet ne ko Njéeme.
Njéeme Waaw. Njéeme kon Njéeme Moytul viwu jàmbur yi ngay dugg, parce que nit dinañ leen mës a dugal ci pax de.
Moytul viwu jàmbur yi. Ngoone dinañu Njéeme dinañu waxtaane fi yow.
Dinañ leen mës a dugal ci pax de, parce que am na ñoo xamante ni li ñuy exposé au devant de la scène ak seen vie. Non, c'est diamétral li kii naan.
Eh, dañuy liggéey rek.
Li buusi naan sama diamétralement opposé.
Mais yow-
Sama diamétralement opposé.
Dañuy liggéey. Njéeme day liggéey.
Mais yow dama dugg ci vie wu jàmbur pour weer ko voilà.
Da nga joxe information.
Yow da ngaa bëgg yow Adja Everywhere wax la fan lay jëlee xaalis bu muy Pour lan nga après nga am ci
Non, loolu moom dama koy laaj. Non. Non, waxuma pour laaj ko xaalis Non, pour laaj ko xaalis bi fu mu ko jëlee, non, loolu moom wax naa ko léegi, kon day nekk loo xam ne damay wax fii wax fii.
Ah, bu dee tibb mu dem tibb ñu
Mais King Kong bi laa wax, sinon viom la. Mais li mu exposé wan ñu ko ñun ñi nga xamante ne mooy suñu domaine di suñu liggéey pour jël li nit exposé siiw ci bëgg ñu tegal ko ci table bi, dañ ko koy tegal ci table bi, mais waxee ko de façon positive.
Eh, laaj ko fu mu jëlee xaalis ndax ñu xam ko.
Positif, mais pas ngeen dem ni ko Adja force.
Sama français bi neex na.
Yooyu.
Neex na.
Waaw, d'accord.
Je
Mu ngi noonu.
De façon positive.
pense que loolu c'est important. En tout cas daal nañu neutre ci vie wu jàmbur yi Sénégalais moom parfois, mais tamit Adja tamit dafa neexul jàppale dara quoi. Non, nañu waxante dëgg, dafa neexul jàppale. Mooy li may wax sànq. Am na loo xamante ni nit yaay créé sa débat bopp. Man tey am na loo xam bu ma fa ko defoon ni weng, même bu nit ñi mënul wax. Mi ngi mel ni tëli bi ñëpp toog. Ma mel noo xamante ne ma ni dung xaw ma ni ko Olof Njaay di waxee.
Ah, sa dungu nar Waaw.
Ma ni dung romb leen di daw. Wala romb leen di dox. Ko kay yaay wax loo nit ñi sa bopp.
Ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp.
Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp.
Effectivement, am na solo ci li nga xam ne wax nga ko.
Xam nga dungu.
Waaw, dungu.
Xam nga dungu ñeeme.
Sa dungu nag dina garaaw trop. Ay ca jéeme, yaakaar naa loolu moo nekkoon dernier point bi ñu doon bi ñu doon bi ñu doon waxtaanee.
Tey cax cax ngay jël. Voilà.
Beneen mariage bi xam naa ne bu gënee agsi rek dinañ ko fi annoncé.
Incha Allah.
Voilà, mu nekk Salma Ibrahima bi nga xam dañ koy waaj a marié.
Incha Allah. Gis naa ñu indil ko jama jama, indil ko oto.
Voilà. Indil ko 4x4.
Ngone Saliou nee na aussi jox nañ ko xaalis bu bëree bëri. Donc mais dinañ def affaire à suivre. Donc comme que yu leen bett la rek. En tout cas di ko ñaanal rek, yàlla na eggale ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nit ñi bëgg nañ ko.
Mariage bi la 14 la mariage.
Le 14.
Xam naa ni balaa boobu sax mën ngaa mariage ci diggante bi. Boobaa man maay ñëw defal la cas, moo ñëwee ma ne Adama am nañ cas sur cas. Yàlla baax na.
Boobu moom du metti.
D'accord, mu ngi noonu. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax ci li nga xam ne indi nañu ko ci journal People bi. Dañuy dem nag ci li nga xam ne rek moom mooy langum politique. Langum politique démb gis ngeen.